Ku ne xam ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Vous êtes jeune, âgé entre 20 et 30 ans, vous avez minimum le niveau du BFM, vous avez une très bonne aptitude physique et vous êtes à la recherche de travail. Ce message vous est destiné. La LONASE, dans le cadre de l'extension et de la redynamisation de son réseau commercial, recrute 1500 jeunes désirant devenir vendeurs commissionnaires. Déposez vite votre dossier constitué d'une photocopie de votre pièce d'identité, d'un certificat de résidence, d'un extrait de votre casier judiciaire et d'un CV si possible. Notez bien, le dossier de candidature doit être déposé à la direction générale de la LONASE ou l'adresse suivante: recrutementvendeur@lonase.sn au plus tard le 18 novembre 2021 à 17h30. Deviens vendeur commissionnaire à la LONASE et change ta vie.
Ñoo ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd bi ngeen di ànd ak Sunugal 24. Ñu ñëwaat ak yéen seen émission L'invité de la rédaction. Ñu ci am mbégte di dalal tey Lamine Bara Diop Taïf. Diop, ñu bàyyi la nga nuyu ak ñuy suivre laataa ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu internautes yi, mais surtout di nuyu suñu mbokki activistes yi, les lanceurs d'alerte, di nuyu aussi suñu mbokki benn groupe Facebook bu tudd ORS Monde. Ñu ngi ñuy suivre aussi. Di nuyu dëkk bi mu jógee di Taïf Mbacké.
Ousmane Sonko Monde.
Waaw, baal ma wax ORS Monde rek yëpp.
Ousmane Sonko Monde la. Alors yow kon activiste bu sol yëre Pastef.
Waaw, baax na, amul problème. Ñi may seetaan xam nañu man foruma Ousmane Sonko.
Yow ah si Diop, yow démb yaa ngi woon ca la xew fële ca kër Barthélémy Dias. Sa kër nga jógee dem kër Bart ànd ak moom. Fitne bi muy am ba jàpp yeeg yu bëri li am ci journée démb bi yëpp. Mën nañ la ump la, ndax guddi gi tamit demaan nga kër Barthélémy Dias bi ñu ko libéré ba ca VDN ba sax yaa ngi fa woon tamit.
Dëgg la, dëgg la.
Démb ngeen xëy di dem, ñu ne renvoyé nañ procès bi. Ñu bëri jàpp ne waroon ngeen mën a dellu gannaaw bañ ko renvoyé, waroon ngeen a ñibbi. Lan moo tax ñibbi woo leen ak lan moo leen pousse ba ngeen wëyal yoon boobu leen ci fekk leen ci?
Waaw, xam nga, comme li ñu motivé woon ci Sonko, Adji Sarr, moo ñu motivé waat ci l'affaire Barth, parce que étant patriote, Barth nit ko xam ne nii ku war a ku jar a xeexal la, parce que heure bu Sénégal soxlaa daan génn, heure bu ko soxla Sénégal soxlaa, fu mu mën di nekk day ñëw wane combatif am, wane gëm-gëmu réew mi. Kon moom soxlaa dañu war a ñëw, surtout ñun les patriotes, nous les activistes, ñu accompagner ko. Parce que démb su lay li amoon démb su amul woon rek, damay gëm ne affaire c'est de la lâcheté pure et dure. Loolu moo tax démb le Sénégal avec sa jeunesse dans sa totalité démb ñëw accompagner Barth.
Fan nga teg dans sa totalité? Ñu bëri jàpp ne jeunesse bi génn, ñu nga ne dans sa totalité.
Waaw, si, dans sa totalité la, parce que jeunesse bi génn démb moo encore joxaat Macky Sall beneen défaite après les événements de mars. Lii kon mu nekk ñaari défaite yoo xam ne nii subir na ko à l'écart de 7 mois wala à l'écart de 8 mois. Te liñ ci war a jàngat rek mooy président dafa war a toogaat, waxtaan ak ay mbokkam dëgg-dëgg ñu ko bëgg, te bàyyi di déglu ñu koy jay. Parce que événement mars yi, 13 personnes daan nañ ci, mu nekk ay martyrs, kenn cité wul les responsabilités, kenn dëjul leen. Démb ñu bëggoon événement yi amaat mën a amaat, te jàppe naa démb su état bi recruté woon lu gën a pire événement mars mooy am, parce que démb.
Mais démb métti na si yéen tamit, Lamine Bara.
Si, moom laa wax.
Jàpp nañ leen, sonal nañ leen foofu.
Lu gën a pire. Exactement.
Mën nañ ne sax daanaka démb moom échec la. Ci côté camp ku jëkk politique, parce que ñu bëri noonu lañ ko gisee.
Waaw, mais xam nga li may wax rek mooy ñaari presse ñoo ci nekk rek, comme li Sidy Lamine di wax: une presse contre le pouvoir et une presse contre le pouvoir et une presse contre, bon, une presse contre presse pouvoir contre pouvoir moo ci am quoi. En fait, maanaam presse boo xam ne day ànd ak pouvoir, presse boo xam ne nii day ñëw pour xeex pouvoir bi. Ñaari presse fi am rek. Kenn ki nag dafa ñëw, mooy ki xam ni dafa contre pouvoir, mais dafa contre li pouvoir def. Loolu moo ni am solo, moom la si Lamine daan prôné. Man damaa jàpp ne démb manipulation da ci am ak intox, mais surtout dafa am benn presse boo xam ni, bon, ça fait partie, bon, c'est une presse mafieuse, parce que quoi qu'on puisse dire rek, démb ñun dégg nañ ay informations yoo xam ni telle n'est pas la réalité sur le terrain. Parce que démb man bi may jógee sama kër di dem kër Barth, dégg naa ñu ne convocation bi 9h la, or que Assignation bi ñu ko jox, man Barth moom ko wax les yeux dans les assignation bi ñu ko jox, defuñu sax heure. Kon déjà heure bu ko neex la woon dem. Surtout li gën a grave aussi mooy Barth, il était prêt, il était engagé à résister, parce que quoi qu'on puisse dire, ku ne man samay doom danañ génn nooyi lacrymogène yi doomi jàmbur yi nooyi. Loolu engagement weesu loolu, loolu patriotisme weesu loolu. Te si moom laa njëkk a gisee benn politicien buy dem ci xare ànd ak njabootam. Bon, parce que da ngay dégg ñu naan politiciens yi bu ngeen dem, politiciens yi suñuy dee, yéen yéenay dee, mais ñoom kenn du ci dee, seeni doom duñ dee, nangam nangam. Te tel n'est pas le cas hier. Biñ ko accompagner, ñu doxal ay 30 minutes, ñu déglu ci réseaux sociaux ak presse bi ne procès bi reporté nañ ko déjà, te kii joxuñ ko benn assignation ne ko heure de convocation bi lii la, te ay avocat ñi ngi tribunal di ko xaar. Damaa jàpp ne avocat ñoom suñu leen joxoon notification bi ne reporté, danañ woo Barth, mais ñoom it ci presse bi lañ ko déggee rek. Kon Barth dafa war jóg nag nay continuer itinéraire am, parce que li waral loolu lépp, li tax état reculé, lu tax
Mais ndax jàmm tamit, ndax jàmm tamit war woon laaj avocat am Ñoom bu jaree ñibbi mu ñibbi waat.
Xaaral ma wax la. Xaaral ma wax la, ma tracé itinéraire bi. Liñ dund mooy répression bi nga wax ne dund nañ ko, parce que démb police, damaa jàpp ne Macky Sall démb li mu wàcc ci police, li mu wàcc ci gendarme, koñ par koñ, koñ boo dem ñaar fa nag ñett, koñ boo dem ñaar fa ñett. Ma jàpp ne loolu su ko joxoon Sénégalais yi ko moom, yaakaar naa agression dina jeex ci réew mi, toji magasin dina jeex ci réew mi. Mais dañoo jàpp ne daal, wala dañoo gis bokk président Macky Sall, maanaam lu dul 4 avril rek, doole jim yor maanaam da koy génne pour xeex ab benn adversaire politique. Te bu ñu fàttee ne Barthélémy, c'est le candidat de Yewwi Askan Wi, la grande coalition Yewwi Askan Wi tiital Benno Bokk Yaakaar. Te donc il sera ou bien c'est le futur maire de Dakar. Man loolu laa ko mën a jàppee. Démb man tentative d'assassinat laa gis. Man li ma dund démb, dund ma ko ci Sonko, Adji Sarr, dund ma ko, parce que démb li Macky Sall Violence dafa tar, dafa métti démb.
Parce que violence moo gënoon métti.
Parce que quoi qu'on puisse dire rek, li président Macky Sall doon wax naan « je vous ai compris », man gëm naa ne démb nekk ne il n'a rien compris, parce que dafa jàppoon ne Sonko mu am immunité boo xam ni kenn du ko laal, mais ñi si des amuñ immunité boobu, ku ma neex jàpp. Or que mbir mi démb dañoo am mbetteel ñoom, malgré service d'ordre yi ñu wàccee, malgré force bi ñu indi woon démb, jeunesse bi dañoo résister, taxaw jàmbaarloo ak ñoom. Ñoo xam ne dañoo yor fetal, yor ay bal blanc, ñoo xam ne dañoo yor ay lacrymogène. Au lieu que ñu tirer lacrymogène si kaw sax, dañ koy tirer en face. Ba ci président Sonko, oto bi xam ni ci la duggoon, oto Barthélémy Dias nekk ci kanam. Man maa gars yi ñëpp fa tegoon, ñëpp ko gis, nit ku yor bal blanc, même pas à l'écart de 2 mètres, nga dóor ko ci pare-brise bi. Xam nga loolu déjà, loolu tentative d'assassinat la. Loolu tax président Sonko dem bi mu génnee Médina, gars yi di dóor, ñi naan dafa daw, dafa def loolu, dañ ci dikk. Loolu dañ ci dikk.
Lu ñu doon wut ci magasin boobu?
Danañ ci dikk.
Parce que loolu tamit ñu bëri ñu ngi doon Ñu ngi doon wax naan dañoo dugg ci magasin bi.
Non, même sax du magasin, gis nga mooy li ma xam nga. Presse Manipulation la, kër lañ dugg, manipulation la sax.
Ok, ci kër la.
Manipulation la, ci kër lañ dugg. Démb violence bi, gis naa nit ku jël bal blanc, ab policier jël bal blanc dóor ko garde Ousmane Sonko. Loolu ñëpp ko gis, mu nekk violence su doy waar. Nga xam ne réew mi fan la jëm? Comme que ñun suñu force de défense yi, ñoom ñoo ñu waroon aar, mais di piétiner lan au solde de kii? Mooy le solde de Macky Sall. Ministre de la justice ñu koy manipuler. Macky Sall bi mu toogee ci réew mi léegi, suñu institution yëpp da ko nërmeel, justice da ko teg loxo, administration territoriale da cee teg loxo, exécutif bi waxi nopp, législatif bi la fa xew xam nga ko, ay passeport diplomate yoo xam ne ni ay député censé préserver, contrôler l'action du gouvernement sax, ñoom ñooy dugg ci affaire trafic. Ñun démb, franchement, dëgg laa lay wax Mohamed, li xew démb man mënuma ko comprendre. Président Sonko, nee naa la ku nekk sa oto ñu dóor a bal blanc, pare-brise, sa pare-brise oto toj, soo wàccee, man yaakaar naa kooku comme que dalaa bëggoon nag faagaagal sa biir oto, soo wàccee yaakaar naa loolu occasion la ci moom. Soo déggee, soo xoolee bi muy daw, yaa ngi gis ay lacrymogène lañ doon dóor seen tànk, yaa ngi koy gis. Bi ñu daw dugguñ sax ci magasin, presse bi yaa ngi dégg ñu naan maa ngi di intox, di kii naan Sonko dafa daw, dafa jël Usain Bolt, institut ak yooyu. Mais damaa jàpp ne aar sa bakkan aussi si jaamu Yàlla bokk. Te gëm naa ne Ousmane Sonko, président Sonko, mais moo tax ne Macky Sall ban manifestation mos a dem? Macky Sall bi ko Ablaye na tëj xupp ko dong, dafa dem si Alaaj Ba di jooy, damay tëj, damay tëj, damay tëj. Nee naa la Macky Sall li tax mu yéene nit ñi kaso, opposant yëpp mu yéene leen kaso, mooy daa xamul ci kaso. Mais ku jaar kaso, non, doo koy yéene sax sa noonu.
Léegi après ñoom ci ngoon gi lañ leen arrêté. Lan moo waral ñu arrêté leen? Parce que dañ ne problème itinéraire la woon. Bu leen jaar fii, ñu jaar fële. Ba ñu mujjee leen a wàccee si oto bañ nekkoon, dugal leen ci woto police bi, yóbbu leen.
Bon, wàccee oto boobu ak jàpp gi ñu leen jàppit mooy d'abord damay remercier d'abord parce que damay remercier la jeunesse Sénégal dans sa totalité, engagement bi ñu jël démb bi ñu leen jàppee, parce que ñoom dañ leen bëggoon a jàpp. Même bi ñu duggee ci kër gi dañ leen bëggoon a jàpp. Bi ñu génnee, gis nga Dragon noir, dragon bi jaar ci benn xale bu jigéen, maanaam di exercer encore violence bi ma lay wax. Ñu jàpp ñaari garde corps Ousmane Sonko. Bi ñu leen jàppee léegi, bi ñu leen yóbbu, xamuñ ñoom fan lañ dem. Manifestants yi ñi ngi laaj fan la gars yi dem, fan la gars yi dem. Jàpp na Ousmane Sonko, presse bi di ko relaté, ñu xamuñ fan lañ dem. Ñun dañ doon wër commissaire yi. Bi ñu demee central, gars yi nekkuñ central. Ñu wax ñu ne gars yi ñi ngi section recherche, gars yi bëgg dem, ñii dem Colobane institut. Après ci lañu am écho bi ne ñi ngi camp Abdou Diassé. Ñun ñëpp ñu maas bu wóondoo dem fa. Bi ñu fa demee, Khalifa Sall, un vrai républicain, wax dëgg Yàlla, stable, wàccee tension yi. Dem gis commandant. Bi mu gisee commandant, commandant expliqué ko ne ko ñi ngi fii, mais danañ leen bàyyi, mais foule bi dajaloo fii, nañ leen bàyyi ñoom ñu ñibbi, ñun dañ leen yóbbu kenn ku nekk seen kër. Khalifa bi mu génnee wax ñu loolu, gars yi dañoo bañ. La majeure partie des manifestants dañoo lànk ne duñ dem, surtout les amazones de Barth, parce que combat bi li muy métti métti métti, jigéen ñi si jigéen ñi ñoo nekkoon dans les devants. Combat bi lu métti métti, jigéen ñoo nekkoon dans les devants. Soo xoolee VDN bi ko gars yi taal, jigéen ñi nekkoon doon taal sax. Nga xam ne démb wax naa la ne état bi dafa xam ne lii résistance dëgg-dëgg moo am.
Léegi Jàppee ngeen dem di def réunion fële ci siège yu Déthié Fall. Après ñu Khalifa Sall ne notifié nañ Barthélémy Dias ak Malick Gakou, Ousmane Sonko seen arrestation. Ci ngeen génn, am ñu commencé taal ci VDN bi.
Waaw, xam nga Khalifa bi mu waxee ñun nañu dem leen stabilité tension, wàccee tension yi, nañu dem leen.
Ah, dafa leen doon dalal.
Waaw, dafa ñu doon dalal. Bi ñu àggee, wax dëgg Yàlla, si camp Abdou Diassé dañ fa bari woon trop. Journalistes yi ñoom ñëpp fa nekkoon, presse internationale bi ñëpp fa nekkoon. Bon, mu dalal ñu, nañu dem leen, li ma commandant wax dana ko def. Ñu ne ko ah, fekkee yaa ñu rassuré ne li commandant wax da nga ko def, kon ñi ngi dem ci siège u Déthié Fall xaar leen. Ñun ñëpp ci lañ dem. Biñ demee, ñu def benn point de presse di wax. Ci biir wax ji, Khalifa ne ñoom jox nañ leen notification, signé nañ leen, léegi ay prisonniers lañ, dañ leen téye. Léegi kon juge bi léegi mooy définir sur le destin de Ousmane Sonko, Barthélémy Dias ak Malick Gakou. Conférence de presse bi démb àggul. Gars yi, jeunes yi defulu foofu yuuxu daa ne non, du ci dal. Kon wax ji na arrêté wu, jërutul wax, pas de discours amatul njariñ, littérature la rek, amul njariñ. Léegi nañ wàcc léegi, comme que résistance bi ñu wane suba doyul, état bi recruté wul, mais dañ koy recruter, dañ koy fee. Ci la gars yi wàcc, mooy li ma wax, les Amazones jiitu combat bi, jiitu ci combat bi, ñu barré la route au niveau de la VDN, taal fay pneu, affronté service d'ordre yi. Bi ñu jógee foofu, gars yi bi ñuy wàcc si Sicap Baobab, gars yi dañ doon taal di wàcc. Après ci lañ dégg information ne léegi bàyyi nañ gars yi, dañu arrêté. Ci la leader yi ñëw di wër gars yi si koñ yi, arrêté leen, ñuy yor ay moto, arrêté leen, bàyyi leen taal bi. Gars yi bàyyi nañ leen, gars yi bàyyi nañ ñi, ñun ñëpp nañ dem kër Barth. Ci la ñun ñëpp nag dajoo kër Barth. Barth ñëw suñu kanam, ñu accolade ko, feetu foofu. Président Sonko ñëw, ñu toog waxtaan, mu ñu yee nit ñi, te ni fa nag ay discours responsable, parce que Barth li extraordinaire. Man dama ne Barth Sénégal mënu ko fay, parce que dem ma dégloo papaam ni mu wax ak yaayam rek, damay xam ni engagement dafa am, engagement xam da nga koy judduwaale, si ADN la nekk, parce que nee naa la kuy dem ci xare.
Mais lan moo tax nga ne Barth Sénégal mënu ko fay yow tamit? Est-ce que du exagération boo def fi ñu toll nii?
Non, moog président Sonko, xam nga tax ma ne gis nga suñu borom mooy boole ay ñaari doomu aadama. Gis nga ñoom ñaar sens sañ boo xam ne nii Sénégal su ko ñàkkee fii ak 100 ans dootuñ ko amaat.
Pourtant ñu bëri dañoo jàpp ne ay nit lañ ñoo xam ne dañuy faral di yëkkati fitna.
Mais fitna, nee naa la xoolal, sëñ Mamad Rafaïn da doon wax ci événement mars yi, mu ne soo fekkee ponkal mu yor yat di dóor kenn muy jooy, bul wax kii jooy na ko wàññi sa yuuxe, yaa ngi tànqal, mais da ngay nangu yat ba pare laaj ko yow loo jooy. Nee naa la jàmm, Macky Sall moo yor jàmm, moo ko yor ci loxoom, su ko bëggee jàmm day am fii ba 2024.
Li am démb, lan moo ci part de responsabilité kujje politique bi?
Responsabilité kujje politique, maa ngi dégg presse bi aussi, mooy la presse vendue là, les mercenaires de la plume, ña xam ne nii daanañ tàmm di couvrir événement yi mel nii, di yee askan wi. Bon, ñu dil ak Macky Sall bañ ko couvrir, loolu daf ñoo naqari trop.
Parce que télé kenn couvrir.
Daf ñoo naqari trop.
Lu ngeen doon xaar ñu def ko en direct.
Non si, parce que lii li xew démb, presse internationale bi, TV5, RFI, ñëpp dikk, nga xam ne ni c'est une affaire sérieuse. Yéen ngeen gis naa ngeen couvrir ko, ngeen invité Dame Mbodj fi ma toog nii tey, Dame Mbodj ma fi toogoon démb di relater fait yi, di relater événement yi. Mais lu toll ni Walf, la voix des sans voix, ADM nekk féetewu askan wi, le père Sidi Lamine, yal na Yàlla yokk ay leeram, daan taxaw askan wi heure bu ko askan soxlaan daan ñëw. Démb seen mutisme total bi dafa jaaxal ñëpp, ñëpp la jaaxal. Démb seen journaliste bi ñu dikkee sax ci VDN bi, ci direction kii siège Déthié Fall, ñi leen koy laaj, ñu naan leen Walf dafa jaay ngorom, Walf dafa trahir askan wi, parce que dañ koo xaari woon loolu. Am na presse xam ne nii suñ ko tegoon dañuy bett, comme ay TFM suñ ko tegoon dañuy bett, ay RTS suñ tegoon manifestation dañuy bett, parce que xaaruñ ko si ñoom.
Mais Walf démb, comportement bi mu def démb ak Sen TV, franchement dañoo bett, surtout le cas de Walf. Mais li may wax rek, Mark Zuckerberg mi ngi fii, Facebook mi ngi fi. Li Macky Sall waxoon, la magie net fera face à la toute puissance du flic et du clic, moo am, moo ko dab. Fu mu doon nii, télé si poste la ñuy wax, site internet yaa ngi fi, Suñu Gaal 24 mi ngi fi. Damay wax gars yi, mbokki activistes yi, su ngeen bëggee information yi wér te leer, day leen ñëw di seetaan Suñu Gaal 24, parce que suñu bëggee wax fii la ñuy ñëw ci plateau bi di wax. Responsabilité opposition amu ci, ñun amuñu responsabilité.
Mais lu tax ñaari parti la tamit, benn parti kese?
Mais xam nga ñaari dëgg xam nga Xam nga ñaari dëgg mënut a am.
du ci violence.
Dëgg benn rek lay doon. Te nee naa la fenn su yéegee ci ascenseur àgg, dëgg dana jaar ci escalier ba dab ko, yàgg yàgg da koy fekk ci kaw. Nee naa la jàmm kenn ko yor muy Macky Sall, dañ ko dénk suñu lépp na ko liggéeyal, mais moom au contraire day jël doole jooju di ko massacrer le bas peuple. Te ñun nee naa la, la résistance est un droit universel parce que on l'a inscrit sur la charte universelle des droits de l'homme. Mu nekk aussi benn mot boo xam ne dafa constitutionnel, dafa nekk ci constitution bi. Kon Sénégal bu nekk am nga droit suñu exercer répression ci yow nga taxaw défendre sa bopp. Ma jàpp ne opposition bi, Macky Sall xam na ne Barth il est candidat d'une coalition menaçante. Coalition boobu moo tere nelaw coalition Benno Tas Yaakaar. Muy nekk candidat, am na avenir d'ici peu de temps mu nekk futur maire de Dakar. Bon, su nekkee maire de Dakar day téye capital bi. Ñu ne léegi nañ gor ay tànkam, parce que fii l'intouchable mooy Sonko. Barth bi suñ ko tëjee kenn du jóg, kenn du mujj fenn. Loolu tax ma la état démb dafa am mbetteel encore, nee naa la beneen defet la am.
Mais tey ji Barthélémy Dias convoqué waat nañ ko, donc dañ ko renvoyé, convoqué waat ko le 1er décembre.
Décembre.
Mu ne woon bu ñu ko convoqué du dem.
Du dem.
Loolu ndax yaakaaroon ne mënu koo jural gën a ay tolof tolof yi gën a compliqué ci moom?
Non, xam nga l'affaire Barth dafa nekk l'affaire bu extraordinaire. Sénégal moo gaaw a fàtte rek, mais Macky Sall moo nekkoon avocat am 2011 2012, yaa nga fàtte ko.
Ñu doon na ko jàppale.
Doon moo nekkoon avocat, moo ko doon défendre. Démb war nañ ma fauteuil bi Macky Sall doon toog di défendre Barth këram.
Bi nga demee kër
Bi ma demee këram, papam ni fii la Macky Sall doon toog doon wax naan Barth il est innocent. Moo innocent Barth, moo njëkk wax ne Barth dañ ko tooñ, Barth légitime défense de exercer, moo ko njëkk a wax di ñëw investir Barth ci liste législative yi, mu nekk député. Barth attoon nañ ko ba def ko 2 ans sursis, 6 mois ferme, mu tëdd 6 mois yi ba mu jeex mu génn nekk député. Mais Barth benn tort képp la am, sa seul tort mooy la fekk il a dit non à Macky Sall. Mais su defoon ni Tanor def wala Aïssata Tall Sall wala kenn, mais Barth il sera peut-être ministre, il sera peut-être maire de Dakar. Mais Barth dafa xam ne loolu c'est une injustice. Macky Sall li bëgg mooy yeew PS comme ni def Tanor ay Aminata Mbengue Ndiaye tey. Pourtant Aïssata Tall Sall mi bokk na ci avocat di Barth yi. Tey ñi ngi nguuru nekk di guutandaat di tong-tong ñoomu neen. Barth gëmul loolu ne damay féetoog Sénégal, parce que nee naa la rendez-vous yi Sénégal mës a woote yëpp Barth daan taxaw. Nee naa la dañ ko fay borom. Loolu tax ma lay wax ne la buñ ne opposition bi, opposition amul benn part de responsabilité. Opposition bi dafa def ay droit am, li ko constitution jox la wax. Mooy
Léegi ñëwal sama question, li mu ne du wuyu ji.
Non, du wuyu ji parce que il est candidat, on l'a investi, candidat la te 1er décembre day fekk ci campagne.
Mais boo Interjeté appel tamit da ngaa war dem wuyu ji, sinon bu wuyu jiwul dina mën na gën a metti ci moom.
Ni muy métti ci moom, nee naa la.
Parce que bu demee, bu demul, mën nañ ko juger par défaut, te buñ ko juger par défaut, bu moytu danañ ko condamné. Buñ ko condamné, Cour suprême moo koy desee. Du Cour suprême du juger fait yi, mais droit bi lay juger. Loolu benn mbir la. Beneen mbir mooy mën nañ def mandat d'amener ñu indi ko. Kon yooyu yëpp ay jafe-jafe la yoo xamante ne mën na jàkkaarloo ci kanam. Ama boo xoolee li gën a leer mooy li gën a noppal tamit mu dem wuyu ji.
Yow mandat d'amener defuñ ko woon Sonko. Ñaata charge lañ incriminé Sonko?
Non, Sonko amul mandat d'amener.
Non, dama lay wax, non, mais GIGN ñoo ñëw, mais non, si.
Non, dañ ko jox convocation pour mu dem wuyu.
Waaw, mais si itinéraire bi ñu àggee ci rond point bi, procureur moo bind mandat d'amener, élément GIGN ñëw cueillir ko, jaay ko doole, jël ko force, yóbbu ko section recherche, teg ci moom ay charges yu yéeme, lu presque huit charges ñu teg ko ci kawam. Fan la mujj? Mujj fenn. Parce que lu tax? Rapport de force, résistance bi ñu jàkkaaroo Macky Sall. Parce que Macky li mu gëm moom rapport de force la gëm. Moom gëmul ay sëriñ, ay intervention. Non, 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 moom rapport de force la gëm. Day teg pion, jeu de yota la, day teg pion, nga teg pion, que le meilleur gagne.
Macky xam nga ne ñoom ñoo yor force bi, ñoom ñoo yor. Démb rek, démb gis nañ waa BIP lañ leen indil. Affaire saf sàpp. Mu metti ay gars yoo xam ne mayuñ leen dara parce que ay policiers ngeen daan jàkkaar lool. Bi fa waa BIP lañ leen indil. Waaw, ñoo xamante ne vraiment xarañ ci seen li ñuy def. Ngeen gis ko ni mu compliqué ci yéen. Comme boo nee rapport de force la gëm, te ñoom force bi si ñoom la féete, ndax xalaatoon ne lii tooy si yéen lay jógee kon?
Xam nga loolu rapport mooy élément bi ñu indi. Macky mal bi mu njëkk a def mooy dafa désacraliser nos institutions.
Xoola bib soo ko déggaan ay GIGN, soo ko déggaan sa fit da daan tiit. Mu nekk benn corps d'élite. Sénégal bu nekk rêvé ko. Keroog Ousmane Sonko dégg nga mu naan sama doom su màggee damay ñaan mu def formation élément GIGN. Ñëpp di ko rêvé. Mais nga gis démb waa bibi di diirante mbagg, di dóorante ay mbagg ak Barthélémy Dias, dóorante mbagg ay manifestants, ay boy yu ndaw. Police yi nee na taxaw jaara fii, ngeen ne jaaruma fii, gëddante ak ñoom. Te ñoo xam ne bu njëkk soo leen déggaan da nga naan tiit. Mooy maanaam sacrilège bi ñu amoon, maanaam war maar gi leen Sénégal yi waroon tiit, gi leen war gi leen Sénégal tiitlu ak ragal gi ñu leen ragaloon. Macky Sall dafa dindi loolu. Parce que xam nga tax dañ leen tuutal, di leen yóbbu ci affaire manifestant. Mais xoolal événement mars yi, élément GIGN yu génn ñu dàq leen bañ dawaat duggaat section recherche. Loolu lu ko gën a humiliant gis nga ko. Ay élément GIGN, gars yi ñëw nañ résister ak policiers yi, policiers yi daw, gendarme yi ñëw, gendarme yi daw, ñu def renfort indi élément GIGN ba benn loxoom dagg ci. Xam nga ko li muy wax ni dëgg la, c'est factuel. Élément GIGN dawaat dugg section recherche, xoolal loolu humiliation boobu, te mu nekk benn corps d'élite. Mooy li wax Macky Sall dafa maanaam c'est de lamentation.
Mais bu ko situation bi laajee tamit, est-ce que duñ leen génne?
Non, mais tout sauf élément GIGN. Tout sauf Mooy li ma la wax, maanaam xam nga li mu koy indil.
Mais pourquoi? Non, mais loolu ñoom ñooy xool ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a génn, ñoo méngoo ak ñu war a génn, ñu génne leen.
Waa léegi waa léegi yow soo xoolee, yow soo génnee ñoo ñu am defet ñu daw, nit ñi di leen yuuxoo, di leen dàq ñuy daw, ay gone yu daw di leen dàq ñu daw. Mais loolu lu gën a humiliant, est-ce que am na? Est-ce que ñooñu Sénégal yi, ñun jeunes yi, est-ce que danañ respecté ay éléments GIGN institut yi? Leneen li mu wax la mooy fu mu toll nii jeunesse boo gis wala patriote boo gis moom naa la faale ma kaso, parce que bu njëkk kaso mag moo ci daan dugg. Bu njëkk su nit toogaan ci grand baax ne kaso laa dugg, gars yi dañuy daw. Xoolal léegi.
Daa am bët buñ lay xoolee.
Exactement, mais xoolal léegi ni mu banaliser kaso. Activiste boo gis waaye
Dañ koy tiitaroo.
Dañ koy tiitaroo. Dem naa kaso, dem naa 100 mètres, dem naa Rebeuss, dem naa Diamniadio, dem naa Cap Manuel, dem naa institut, dem naa institut, dem naa 45 fois kaso, arrêté nañ ma nangam nangam, expliqué yooyu. Nga xam ne léegi Macky Sall nee naa la maanaam nit ñi dafa amoon benn lu sacré loo xam ne Sénégal yi dafa nekkoon composé ñoom, léegi dañ ko découvrir. Loolu moo tax ma ne résistance heure bi ñu ko wootee nit ñi dañuy ñëw, parce que service d'ordre faale wuñ ko, gars yi faale wuñ kaso. Parce que xoolal dem résistance bi ñu wane, nee naa dem répression bi ñu dund dinañ dund ko woon ci événement Sonko Adji Sarr, parce que événement Sonko Adji Sarr dafa bettoon nguur gi, xalaatuñ ne résistance boobu dina am. Mais xoolal cette fois ci démb, mbedd moo dem ñu fekk fa ñetti élément, mbedd moo dem ñu fekk fa ñetti élément. Élément bi xam nga bee jàll, élément GIGN dañoo ñëw këyir Sonko, président Sonko, mais bi élément bi ñoom dañ ne bërët premier barricade ñu fekk fa élément bi premier barricade ñu accompagne ñu.
Ci commencé.
Après bu ñu kër Barthélémy dañoo génn intersection bi, dañu tëll yem si ñoom, ñu baar ñu laa nañu nii ngeen jaar. Mais nit nga convoqué ko fu ko neex la jaar. Macky Sall mi bi ñu ko convoqué en 2000, en 2009 lan la def? Fu ko neex la jaar. Idriss Seck waxi nopp. Mais pourquoi opposition bi heure bu ñu leen convoqué li daloon Ousmane Sonko bëgg a dalaat Barth, te les mêmes faits se répètent, te Macky Sall yàgg-yàgg da ci am défaite. Événement mars yi noonu la def am défaite. Démb gi ne c'est humiliant. Ba pare ba pare li gën a graaw nag moom day génn réew mi, day dem, moom day taal réew mi dem.
Non,
Loolu ma gën a yéem. Maam moom tàppe na gën tàppe xam ne mës ta ñëw ci benn manifestant, mës ta nooy lacrymogène, mës ta dugg prison. Loolu tax man la Macky Sall xamul luy prison, xamul luy prison saf. Loolu tax comme neex dugal ko ba bàyyi ko fa. Te man jàpp naa prison doo ko yéene sax sa noonu.
Ñi jàppee ne li xew démb échec la, lan nga leen di tontu? Ñu ne démb opposition bi dañoo échoué ci seen li ñu bëggoon.
Mobilisation.
Maanaam génn mobilisation bi, génne askan wi, taal dëkk beeg yooyu yëpp mu jëwut a am, ñu ne échec la. Noonu noo ko gisee?
Kan moo reculé démb? Kan moo reculé? Kan moo crié victoire?
Mais gars yi tamit sonn nañ démb, parce que am na ñu ne wax naan dugg nañ ci benn magasin foofu. Loolu nu mu demee? Yaa ngi fa woon, loolu ndax noonu la demee? Am na ñu ne gars yi dañoo daw dugg ci benn magasin, am na benn photo bi circulé tamit.
C'est vrai, dëgg la.
Loolu nu mu demee? Gars yi dañ leen xoñoñal ñu daw dugg fa wala nu mu demee noonu?
Mais échec bi, kan moo crié victoire ci ngoon gi? Kan moo crié victoire? Nee naa la ñaari dëgg mënut a am. Kan moo crié victoire démb? Ñun ñoo crié victoire.
Ah mais victoire lan? Victoire
parce que liñ bëggoon am nañ ko. Ñun dañ ne Barth moom sera jugé ou non, day ñibbiwaat këram.
Mais loolu am na si suba teel ga kay.
Non, ñun dañ Non, duñ ñibbi, duñ ñibbi.
Bu ngeen ñibbi woon amaana kay loolu lépp sax du am.
Leneen li aussi nga ne lan, nga ne lan?
Gaa yi ñu gis ci biir magasin.
Waaw, magasin bi.
Waaw.
Waaw, magasin bi moom. Xam nga Non, damay expliquer, non, dama ciy Non, dama ciy déglu xoromu.
Yaa ngi ree de. Image bu reetaan lu la ah.
Dama ciy déglu xorom ay dignité régime bi, maanaam du ma tudd tur sax parce que moom muy xëccoo xaw ma maire Sicap, xaw ma moom Fofana, xaw ma sax tur moom siiwul. Ñoom ndeysaan dama leen yërëm quoi, dañuy bëgg buzz institut, ñoom Sonko lañ yàkkamte wala événement Barth ñu dugal ci kii pour Macky Sall kontaan ñoom yooyu. Loolu la quoi en fait. Loolu tax man xaw ma leen sax ñoom Yankhoba Diattara, ay Moussa Sow, ay Coser, lan lañ waxoon? Dañuy défier lañ waxoon di dañuy génn jàkkaarloo ñu anañu. Démb da nga fay gis kenn ku nuroog APR benn bagage da nga fay gis. Dañoo desertoon sax plateau yi, demuñ benn plateau. Dégg naa si ngoon gi.
Non, ñu ngi am nañu nekkoon TFM ci guddi gi.
Guddi gi nga wax ne événement yi kañ la jeex? 19 heures. Midi ñi ngi jàkkaarloo gars yi di jàmbaar ak ñoom. Lu tax wàccuñu ci terrain bi? Te ñoom loolu ñu diggantoon askan wi. Comprendre ma? Magasin boobu ma ñëw, président Sonko ku nekk ci oto nekk ci kanam, ab homme de loi jël balle blanc dóor ko sa garde corps à l'écart de 2 mètres. Waxuñ loolu, nga jël balle blanc jàkkaarloo président Sonko, oto bi mu dugg nga dóor ci balle blanc ci pare-brise mu toj. Kooku man jàppee naa ne tentative d'assassinat la.
Non, mais ba mënoon ne balle blanc pendant tentative d'assassinat, balle blanc rayul nit tamit.
Mais manifestant yi, marché yi, am na ko xam ne balle blanc lañ ko dóor mu faatu.
Balle blanc dóor nit mu
Lañ ko dóor mu faatu, balle blanc lañ ko dóor mu faatu.
Yow foo déggee loolu?
Non, li foo déggee loolu, li ma la wax nii c'est factuel. Am na distance booy sori, am na distance boo xam ne da nga ko jege, soo ko dóor balle blanc day faatu, day faatu parce que da koy atteindre. Comprendre ma? Mais nit ak lu si mën di xew rek, loolu sax du yoon. Parce que exercer la violence, benn répression, genre répression yoo xam ni loolu Union soviétique lañ ko daan dégg ak ay Mao Zedong, régime fasciste yooyu lañ ko daan dégg, ay Hosni Moubarak institut yooyu, mais pas dans le dans dans mais pas au pays de Mamadou Dia et de Senghor. Président Macky Sall, li ma la wax rek mooy président Sonko comme amul sécurité ci otoom, yaakaar naa asama mu génn di dox. Président Sonko ñëpp xam ne bi muy daw yaa ngi dégg lacrymogène yi. Démb nee naa la journée bi ñu dund démb mosuñ koo dund, événement mars melu noonu. Dañ doon tirer, ah xoola, dañ doon tirer ci kaw manifestant yi. Ab lacrymogène, gaz lacrymogène, damaa yaakaar ci kaw nga koy dóor mu wàcc. Mais démb dañuy jàkkaaru nit, xoola, dañuy jàkkaaru nit dóor ko directement mu dal la. Xam nga kon dèjà ku nekk sa oto amoo sécurité. Man jàpp naa ne soo génnee sa bakkan mi ngi si xott nen. Soo xoolee bi muy daw Waa si, mais bi muy daw yaa ngi dégg, yaa ngi gis lacrymogène di jaar tànk bi, gars yi dóor lacrymogène.
Moo tax ñu dugg foofu.
Mais garde corps am mooy limousine def liggéey bu am solo, def liggéeyam mooy damay protéger ki xam ne nii moom laa yor sécurité am. Ku ay millions nit yaakaar espoir bi Ousmane Sonko yor, mais Ousmane Sonko su taxawoon sax laa wax di résister, ñu koy dóor ay bal, ay lacrymogène, mais ñun manifestant ñun war nañ ko nangu sax. Ku koy seetaan est-ce que dana ne kii est-ce que li mu yenoo est-ce que attan na ko sax? Mais dara àll ba kanam ko xam ne ay millions de Sénégal ñi nga am espoir ci yow, àddina bi presque yow sa discours dekk nekk un discours nationaliste, sa discours di rayonner partout en Afrique, ñëpp nan Sonko patriote, patriote, le patriotisme, le patriotisme, ADN bi nga am, yaakaar gi Sénégal yi prôné ci yow. Yow nga naan da ngay taxaw ko xam ne dafa bëgg a jël sa bakkan bi nga nekk si oto nga génn.
Diop Taïf, boo paree nga dem jëli sa carte.
Non, baal ma si, non, dama lay
expliquer. Nga dem jëli sa carte parce que ni ngay tàggee Sonko ni moom.
Non bit.
Boo fi taxawatee na ma activiste.
Non, man je ne suis pas, non.
Après loolu dinañ ko parce que mënoo fee taxaw naan man activiste nga.
lijjanti leer na ak Sénégal,
Yow ni ngay tàggee Ousmane Sonko nii, yow yaa raw ñoom El Malick Ndiaye sax ak Bassirou Diomaye.
Non, du tout, non, du tout. Xam nga li xew démb dafa extraordinaire. Presse bi aussi relaté ko nu mu leen neexee. Sonko ñoom dañoo daw dugg ci magasin institut yooyu, mais si kër lañ dugg parce que baabu gars yi ñu ngi leen wër pour jàpp leen.
Mais mënoon nañ dem ñu jàpp leen parce que mujjee nañ leen jàpp tamit.
Non, mais kenn du livrer nit sa bopp noonu. Nee naa la ku la bëgg a rey mënoo ñëw nii rek muy dóor ay lacrymogène, ay bal balaa nga dikk da ngay livrer sa bopp, mais da lay rey, da lay rey. Ñoom bi ñu koy jàpp li xool liñ leen jàppee, répression bi violence bi ñu exercer seen kaw, xoolal gàkku ni ñu ko def. Loolu c'est humiliant franchement, mérite pas ça. Nañu wax dëgg yi, am na loo xam ni dara jëru ko quoi, parce que.
Ñoom tamit daal am nañ ci wàll.
Non, police bi, gis na police bi mënut
Bu ñu dëppoon daal Diop Taïf, je pense que coow du
gis na police bi mënut a exercer violence. Nee naa la police bi mënut a exercer violence ba nit ñi ragale, mënut a nekk de. Loolu Macky Sall dindi na ko si askan wi, respect gi ñu amoon si police bi, te pourtant police bi yor suñu kaaraange, Sénégal yi war leen jox cër. Gis nga gis démb gars yi ay élément bip nit ñi di xëxante ak ñoom, diirante ñoom mbagg, ay xale yu ndaw. Nga xam ne Macky Sall li mu bëgg fi mu yóbbu bëgg yóbbu réew mi, man mënu ma ko comprendre. Man damaa jàpp dafa bëgg déstabiliser réew mi rek doog a dem.
Ok, dañuy dugg ci beneen point waxtaan bi parce que li des sax bëriwul, pas def nañ fa le temps bu bëri, mais actualité bi moo ko jaar parce que ñu bëri amoon ay confusion yu bëri yoo xam ne ñu comprendre uñ ko. Comme yow Yàlla def na nga fekkee ko ci matin bi ba soir bi, yoon la woon nga leeral ay mbir yu bëri.
Dëgg la.
Liste yi.
Mais aussi foofu it am na ñeneen ñu bëri ñoo xam ne xam nañ loo xam ne man xaw ma ko.
C'est vrai, c'est vrai. Waaw, mais comme kenn ku fa teewoon rek moo tax xam nga ñun comme dañuy topp information di ko suivre.
Exactement.
Ñu bëggoon xam nga ñun amoon nañ fa ay caméra, mais tamit da Yàlla moo mën nekk fépp. Comme yow ni nga fa nekkee, am na ñeneen ñu nekkaat ci beneen pegg bi.
Ñu ma gën a engagé, ñu ma gën a engagé ña nga fa woon.
Ñu xam yeneen ñu fa nekk.
Ñu gën a déterminé ña nga fa woon.
Moo tax loolu. Léegi bu ñëwee ci liste yi, Diop Taïf, bëriwoon na ay liste yoo xam ne rejeté nañ ko. Ñu ngi gis cour d'appel ci diwaan yu bëri Ñi ngi commencé di weddi li nga xamante ne préfet jëloon nañ ko ak sous préfet, maanaam di dàq yi ñu doon dàq moo ko ne gis nañ ko fële ca Matam.
Dëgg la.
Sam Notaire bi aussi tamit gis nañ tamit.
Dëgg la.
Cour d'appel nee nañ waaw, Golf Sud bi tamit delloowaat nañ leen seen ay droits, rétablir nañ leen. Loolu noo ko gisee? Parce que jamono jooju bëriwoon na ay yëkkati dënn yoo xamante ne mere woon nañ trop ñi nga xamante ne ñoom ñooy administration territoriale bi.
Bon, li may wax foofu rek du ma ci sori, mooy nee naa la président Macky Sall, régime am, bon, dafa bëggul gloire. Xam nga nit am njiitum réew, soo bëggul gloire doo am wéy bu rafet. Te njiitum réew dafa war a bëgg wéy bu rafet, sortir par la grande porte. Mais président Macky Sall, soo xoolee de 2012 à nos jours, événement par événement, scandale par scandale, dérive par dérive, loo xam ni kenn xalaatu woon Sénégal dina agsi fii. Institution yëpp la nërmeel, yëpp foo laal day métti. Sénégal dafa mel ni maire bu màggat, jigéen gu màggat, fépp ay métti. Te gis nga Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dana wax lu am solo, nee na am réew, Yàlla na Yàlla musul si réew mu amul justice. Justice fu mu amul rek, banditisme moo fay am, l'anarchie total moo fay am, moo xew actuellement nii. Parce que l'administration territoriale, soo xoolee li mu def, tegu ko ci loi, tegu ko ci code. Parce que code électoral dafa wax lu leer, loi bi wax lu leer, mais administration territoriale li mu def, c'est du matéisme. Quelque du ma ne ñëpp de, du ma ne ñëpp, parce que soo xoolee cour d'appel Saint-Louis bi, l'affaire de Matam, mais ñëw nañ indi à la raison l'administration territoriale, ne leen ñoom liñ invalidé woon nañ ko validé, léegi nañ leen bàyyiwaat ñu déposé waat seen liste. Sa am notaire yaa ko wax institut yooyu. Mooy ma jàpp ne li problème dëgg-dëgg mooy Macky Sall dafa bëgg dem ci làmb lam naan def rek 2012, ne maay tànn kuy bëree ak man, maay tànn arbitre bi, maay tànn ardo, maay tànn sama mbër, heure ma neex laay soufflé te lu ma neex yor. Parce que nee naa la des armes non conventionnelles lay utiliser. C'est ça. Ablaye Wade, lu ko nit mën a waxal, wala Abdou Diouf Sala, lu ko nit mën a waxal, tëj na Ablaye Wade événement 88 yi, les affaire maître Babacar Sèye mi ngi fi yëpp, tëj na ko, mais laalu droit am yi xam ne nii am na ko pour xëccoo réew mi. Chaque élection day dem.
Mu dem bokk ji.
Mu dem bokk ji.
Ba ci Ablaye Wade sax gis nañ ne def na fu Idriss Seck tamit, waaye daf ko may non-lieu. Après mu dem bokk ji.
2007 Da koo bàyyi mu bokk. Ma xam ne élégance politique boobu mooy li ma la wax, gloire la Macky bëggul. Macky bëggul gloire, c'est un Trotsky. Macky c'est un maoïste. Moom moo ko wax, nee na Mao moom mooy référence am, Mao Zedong mooy référence am. Kon lii muy def ñun bettuñu. Mais nag mooy li ma la wax rek, il sera toujours en face de lui la jeunesse, un peuple déterminé qui est prêt à lui barrer la route. Gis nga liste yi, buñ ci validé, buñ ci validé wul, dañuy dem. Gis nga li xew Kédougou, xoolal grâce niñ ko def, gazé ko, ko xam ne nii loi bi dan la après 48 heures am nga droit nga dem vérifier, ñu ne ko doo vérifier. Loolu fan la tegu? Fan la tegu? Mën réew lañ nekk.
Jaay doole leen drôle ah.
Ek si di jaay doole. Léegi nag xoolal moom, comme que léegi xoolal rapport de force la gëm. Xam nga rapport de force la gëm. Nee na am na beneen defet, affaire mars mu ci duggee sottiwul, démb bat sottiwul. Nee naa ko dossier Sonko, opposition bi, yeewu askan wi moom comme ci laal muy dossier Sonko ak dossier Barthélémy Dias, duñ ko may dara, tarafata ay ni duñ ko may.
Ok, Taïf la ñuy Ay coow, ay liste yoo xam ne dañ koy gis après ci réseau yi, nu mu demee woon coow?
Lu mu ko jaral dañ ko jaral. Waaw, exactement.
Comme yow waa Taïf nga.
Mooy li ma wax rek, administration territoriale yi moo wax seen cuune rek. Sous préfet Taïf laa man laay wax, moom laay amener à la raison, parce que li xew Taïf kenn xamu ko moom. Loolu moom amul fenn ci mim réew, gisu goo ko, déggoo ko fenn, Taïf képp la am. Coalition Yewwi Askan Wi dañoo déposé suñu liste à la préfecture.
Yow Yewwi Askan Wi nga bokkoon.
Non, mais je suis conseiller. Non, bàyyi sa yi ngeen def muy ma mosoo xoolal bu lëndëmal askan wi. Man je ne suis pas un politicien.
Non, xam nga ne man je ne suis pas coalition Yewwi Askan Wi.
Si, On m'a investi, mais on m'a investi.
je suis pas un politicien. Dañ la investir si liste.
Si, dañ ma investi si liste yi.
Ah, kon kay yow kay da ngay wax kay membre Yewwi nga, mais bu ñu naan activiste
Non, c'est-à-dire, mais c'est quoi?
Ci local yaa ngi ci Yewwi, ci local yaa ngi ci Yewwi.
Mais c'est quoi l'activisme? Mais nous la jeunesse, on doit prendre notre responsabilité. Ñun mënuñoo bàyyi ay illettrés, mënuñoo bàyyi ay profanes, ay incompétents di décider à notre destinée. Loolu duñ ko def. Suñu njàng kon lan lañ jariñ? Suñu xeex réew mi lan lañ jariñ? Mais su fekkee ñun dañuy xeex, c'est paradoxal. Nit looy xeexee changement, nit looy xeexee ni lii di yoon, nit looy xeexee ne maire bi dafa sàcc.
Pour mën koo changer.
Exactement, pour mën koo changer système. Li président Sonko wax, système soo ko bëggee changer da nga ciy dugg. Système mënoo toll fee di ŋàññi système pare daan da nga koy changer te bokkoo ci. Parce que sont des hommes qui font qui sont des hommes qui font un système.
Qui font le système,
Comme que ñoo ko polir, ay nit ñoo ko polir, mais yow mi xam ne nii yaakaar nga li ngay xeex noonu la, mais da ngay dugg système bi jëm ko changer. Te ñun on était toujours intact à travers nos positions.
Waaw, daaneel Taïf.
Xaaral ma damay expliquer. Non, xam nga askan laay yee parce que da nga ne da ngaa bokk ci si.
Waaw, parce que temps bi tamit.
Waaw, mais dama lay expliquer, waaw, dama lay expliquer. Xam nga, dama lay expliquer. Man, de 2011 à nos jours, à chaque fois quand le besoin se fait sentir, sama askan su ma soxlaa, damay ñëw assister sama askan. Qu'importe les combats, je l'assume et je n'ai jamais renoncé mes combats, mon engagement, je ne l'ai jamais renoncé. Loolu moo tax ma ne la li xew tey dafa extraordinaire. Déposé nañ suñu liste, la coalition Yewwi Askan Wi, suñu liste majoritaire, te loi bi dafa interdire benn mandataire génnee sa liste. Kenn amul droit génne sa liste. Mandataire coalition benn bokk Bennoo Bokk Yaakaar, xuma Bennoo Tas Yaakaar, le maire Mbaye Tine moo nekk mandataire bi, moo jël moom la personne de Mbaye Tine, parce que je vais le citer nommément, la personne de Mbaye Tine moo génnee suñu liste majoritaire, parce que élection yi dafa particulière, bokkut ak yeneen élection yi daa am. Yeneen élection yi daa am, maire bi soo ko falee sax, soo wootee liste boobu taxul nga xam maire bi. Conseil ñooy réunir sur une même salle, ñu voté kan mooy maire. Mais bii nag, ki jiitu ci liste majoritaire bi su gañee rek day nekk maire directement. Biñ investir, def suñu liste, déposé, le maire Mbaye Tine génne, mandataire Bennoo Tas Yaakaar de Taïf génnee suñu liste, def ko ci réseaux sociaux yi. On a appelé le sous-préfet parce que ñun, bon, esprit grandeur lañ am, ay responsable lañ, nekkuñ fii di xuloo di xeex, li ñu yoon may lañ def. Ñu appelé le sous-préfet parce que moom mooy superviser élection yi, c'est le représentant de l'État, démembrement de état la. Ñu laaj ko ne ko ñun suñu liste dañ ko gis ci réseaux sociaux yi, fan la jógee? Ci yow la jógee wala ci kan? Mu ne c'est Mbaye Tine, c'est le maire, parce que c'est le mandataire de Benno Bokk Yaakaar, moom rek moo ko mën a génnee. Donc on a saisi la mairie de Taïf, ñu porte plainte, mais xam nañu du mujj fenn, donte nag li dañuy def li ñu yoon may, mais du mujj fenn. Parce que moom, le maire lui-même, rapport OFNAC, waa OFNAC ñëw nañ fi 2018, 2015 a nekk maire, 2018 waa OFNAC ñëw fa, waa OFNAC def liggéey bu am solo, xam ne maire bi dafa lekk xaalisu askan wa. Ba léegi rapport bi kenn mënu ko génnee. Maanaam procureur, li Macky Sall di wax rek, dafa jël ay dossiers xam da ko teg ci kullu procureur Diourbel. Rapport bi mi ngi ak moom, kenn génne ko, parce que lu tax mooy maire bi c'est un pion de Macky Sall. Képp ku ànd ak nguur gi lu la neex def, mooy l'impunité totale moo am Taïf.
Ok, ma bàyyi la nga jeexal émission bi. Li ñu amoon si temps jeex na, amaana amoon sax yeneen point yoo xam ne bëggoon nañu ko waxtaanee. Ma bàyyi la, lan moo doon sa mot de la fin?
Waaw, di sant ñëpp rek, di wax sama mbokki activistes yi ne leen il faut que le combat continue. Tant qu'il y a l'injustice, la résistance c'est un droit universel. Nañ toog jàmbaaroo Macky Sall, lu mu ko jaral nañ ko jaral fii ba 2024, parce que Macky Sall moom out la, hors la, moom mënut a day organiser ay élection rek transparente, libre et transparente, mais mënu cee bokkati. Bon, damay wax activistes yi rek nañ gën a yeewoo, xool bu baax li ñuy def, te ñu jéem a bokk nag système bi pour changer système bi. Leneen li aussi mooy sama mbokki tay fii ñi xam ne nii dañuy bëggee, dañ leen xamal ne ñi ngi ci la coalition Yewwi Askan Wi. Liste boobu nag liste de jeunesse la, doomi Taïf lañ, ay jeunes yi, ay ndaw ñoo fa nekk pour indi benn air de changement.
Yaa ngi campagne.
Kon Waa si occasion la, parce que Suñugal 24 ñëpp non, mais Suñugal 24 ñëpp moom lañ seetaan.
Campagne bi dooragul
Loolu occasion la.
Mais campagne bi dooragul tamit.
Non, Ça me permet l'occasion, non, damay éveiller la conscience de la population taïfoise.
code électoral bi waxul loolu. Vas-y.
Xam nga, wax leen dañ xool li ñuy tànn bu baax a baax a baax, ki leen di nax ak ki leen di li ak ki leen di jariñoo, buñ ko jaawalee ki xam ne nii dafa prêt pour liggéey dëkk bi. Ñun incha Allah ren ay jeunes yi engagé lañ, te danañ wan waa Taïf beneen xar kanam politique, beneen façon politique, danañ wan ay programme yu bees, danañ wan beneen doxin boo xam ne nii ku ñu dénk mairie bi danañ ko liggéey, danañ ko càmbar, danañ ko teg ci yoonu baax. Waaye yoon yi mu jël nekk moom du yoonu baax.
Lamine Bara Diop Taïf, ma lay remercier ci invitation bi ñu nangul ak waxtaan bi ñu sekkoon. Yaakaar naa ñi nga xamante ne ñëpp doon nañu gis li xewoon démb ci internet bi, am nañ ci actuellement gis-gis boo xam ne gën na yaatu, parce que defal nañu ay détails, résumé nañu journée démb bi ni mu demee. Loolu lañ ci jublu woon. Mu indi ñu tamit position am ci événement yi ni mu demee ak li nga xamante ne moo am ci rejet liste yi amoon ci yi am ci élection locale yi ñu dëgmal le 23 janvier 2022. Ma leen di jaajëfal.
Di wax patriotes yi rek, tous les patriotes, damay lancer un appel très fort, tous les patriotes, gars yi ak waa groupe ORS Monde, nañ abonné Suñugal 24, nañ koy seetaan di ci abonné. Tous les patriotes du monde, surtout les activistes, parce que nee naa leen sama dès l'entame damay propos rek, nee naa leen Suñugal 24 bokk na ci organe de presse boo xam ne danañu may ñuy wax suñu xalaat. Yàlla démocratie bokk ñoo yeneen genre yi presse yi xam ne nii ay pion Macky Sall lañ, c'est une presse vendue institut yooyu. Kon képp ko xam ne day jàpp ci liggéey bi, nañ leen dooleel. Doole ji mooy la mooy nañ abonné d'abord ci site bi, nañuy partager, nañuy aimer.
Jërëjëf, loolu je pense que message bi am na solo, ñu la siy jaajëfal lu baax a baax. Loolu mooy Sunugal 24, askan wi lañ fi nekkal. Ah, bu xew-xew amee ñu topp ko ba mu jeex ko, amuñu ci benn parparloo. Li ñu soxal rek mooy joxe l'information juste et vrai. Mansour Dramé moo nekkoon ci caméra yi. Ba beneen, incha Allah.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Vous êtes jeune, âgé entre 20 et 30 ans, vous avez minimum le niveau du BFM, vous avez une très bonne aptitude physique et vous êtes à la recherche de travail. Ce message vous est destiné. La LONASE, dans le cadre de l'extension et de la redynamisation de son réseau commercial, recrute 1500 jeunes désirant devenir vendeurs commissionnaires. Déposez vite votre dossier constitué d'une photocopie de votre pièce d'identité, d'un certificat de résidence, d'un extrait de votre casier judiciaire et d'un CV si possible. Notez bien, le dossier de candidature doit être déposé à la direction générale de la LONASE ou l'adresse suivante: recrutementvendeur@lonase.sn au plus tard le 18 novembre 2021 à 17h30. Deviens vendeur commissionnaire à la LONASE et change ta vie.